Jërë ngeen jëf mbokk yi ci ànd bi ngeen di ànd ak ñun Sans Limites TV, votre site d'information. Ñu ngi leen di nuyu bu baax, am mbégte lool ànd ak yéen tey nag. Bu ngeen gisee suñu décoration bi, xam ngeen ne li ko waral moom moo tax ñu daal di ñëwaat seet si Issy Dieye, Fatim Penda, Lat Sukaabe Ngoone Gueye, Latir Cene Gueye Massar, Yacine Gueye Massar, Gueye Massar Maxari Ndeene. Maam Cheikh ñaari yoon lañ ko daal di duppee, mu bëgg lool Cheikh Ibra, seet si ko. Waaye nag dañoo ñëw fekk fi beneen daanaan, nekk doomu Ousmane Sonko, premier ministre, président parti Pastef. Dañu koy bàyyi mu daal di nuyoo, waaye nuyoo bi nga xam ne moom lañ miin ci moom, danaan der réew mi yëngu. Maya, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Maa ngi lay fay. Sonko, kaay nga jiite ñu, suñu xol yow rek la, dëgg-dëgg bëgg nañ la te musoo ñu wor benn yoon. Suñu lettre bind nañ ko ba postel ko, nga jot ko, liir nga ko, tontu ñu nee nga Jomaay de moo di yow. Góoru aana bëgg nañ la, góoru Xadi sopp nañ la, détenu yi sargal nañ la, amul lu ñuy tere ñu bëgg la, ba tëj ñu ci kaso bi bëgg nañ la. Maam Cheikh bëggul dara, Sonko rek. Suñu xol kan moo koy dundal? Sonko rek. Afrika kan moo koy neexal? Sonko rek. Wuy, dañu la bëgg a wax ni ñëwal gaaw, namm nañ la.
Voilà Maya, loolu nga daal di nuyoo. Ginnaaw nuyoo bi, présenté yow, bu ko defee nit ñi gën laa xam, gën laa naam xam nañ la sax, waaye gën laa miin. Nga ñëw, nga ñëwal tuuti rek sa diggante ak maam Cheikh, naka la demee?
Ah, maa ngi nuyu Sénégalais yëpp, di nuyu patriotes yi, di nuyu président Diomaye Faye, di nuyu premier ministre Ousmane Sonko, di nuyu nag sama baay bu baax bi nga xam ne moom laa fi fekk, muy maam Cheikh Fall borom Nimzaat. Maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Maam Cheikh nag, sama ménager Tico ak Amina ñoo ma tax ma xam ko. Wax dëgg Yàlla, ñuy ay nit yu baax, ndax mënoon nañu xam seen nit yu baax te duñ ma si boole, waaye nag ñu boole ma ak moom, macha Allah. Moom tamit mu jël ma, uuf ma, di ma sagal, di ma sigil, macha Allah.
Di la sagal, di la sigil. Ku wax maam Cheikh, sa xel dem ci Misaan. Ku wax Misaan nag, ndax moom moo ko fi indi. Nit ñi jéem nañu, copier nañu, waaye jamais égalé. Lu nekk def nañu ko. Yëgoon nga ni moom mooy borom Misaan?
Waaw, ko loolu ñëpp a ko xam, ñëpp a ko xam. Waaw, loolu ñëpp a ko xam. Di ko ci ñaanal sutura, parce que roy nag du nuroog piir. Moo tax waaye la mu moom rek bàyyi kook moom te ñaanal ko ci. Ñu ko ciy ñaanal bu baax nag, ndax xam na ni mooy borom ñaan gi, waaye ñu nit dañ koy ñaanal, ndax ñaan du doy.
D'accord. Alors maam Cheikh nag, Cheikhul Khadim la yaakaar, moom la doyloo. Ñu tuddee ko Cheikh Ibrahima Fall Ndiaga Yaram Fall Amari Ngoone Sobel Cendel ak Birima ak Bawo. Damel ma Samba Tàkko, damel ma Xureja Koli, damel Samba Yaya Fall. Bu ko kenn nit daan tooñ, day bàyyi ba mat fukk mbool leen duma. Dama bëgg nga wéy ko ci Cheikhul Khadim mi mu yaakaar, doyloo ko, Lamp Fall Babul Mouridina.
Cheikh Bamba yaa ñu doy, Cheikh Bamba yaa ñu doy, Cheikh Bamba yaa ñu doy, ñu doy loola. Cheikh Bamba yaa ñu doy. Cheikh Ibra mooy Lamp Faale, Lamp Faal Babul Muridina. Ma déggen Demba, ma déggen Demba, Cheikh Ibra Fall mooy maamu maam Cheikh. Cheikh Ibra Fall. Cheikh Ibra Fall, Lamp Fall Muridin. Nee naa leen Kaaba ga dafa ñuul, Bamba ñuul, waaye maamu maam Cheikh dafa ñuul. Cheikh Ibra Fall mooy Lamp Fall, ah, mooy Lamp Fall.
Jërëjëf Maya.
Alors mi ngi noonu, ñoo ko gisandoo, ñoo ko déggandoo. Maya, doomu président Ousmane Sonko, ñëw seet si ki nga xam ne moom mooy borom Misaan, maam Cheikh, borom ñuulaay bu jekk bi, tubaarkàlla, ki doon na turandoom ci xam-xam bi, waaye ki doon na turandoom itam ci am taalibe. Maam, xam naa ni bég nga lool, kontaan nga, ndax nag jëmm ju nekk ñëw seet si na la fii nga xam ne moom mooy si sa kër. Tey bu ñu ko doon lim ci ñi nga xam ne ay leader lañu, bu ñu ko doon lim ci artiste, bu ñu ko doon lim ci ay acteur, kum ci mën di doon ngay ñëw seet si la fi nga xam ne mooy sa kër. Waaye tey nag dafay spécial, ndax nag ki la seet si, yow yaa ko bëggal sa bopp, di Maya, nekk nit ku baax moom itam, nekk nit ku digne, nit ku responsable, waaye nit ku bëgg li muy li nga xam ne moom lay def. Seet si bi nga xam ne seet si na la tey, ban yëg-yëg nga ci am?
Waaw, jërëjëf. Dañuy wax axonsu billah, bismillah, inna waliyallah, di sant sunu borom azza wa jalla, julli ci yonentam bu tedd bi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaanal Serigne Touba Cheikh Mamadul Muntaxa, sunu borom yàggal ko fi, ak Serigne Amdi Fall mu Serigne Modou Mbenda Fall, ak mboolem xalif général yëpp ak waa jàngu bi. Di nuyu son excellence monsieur le président di Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre am di président Ousmane Sonko. Alburax di kontaan tamit ci ñëw bi nga xam ne teew nga fi, ñëw fekk fi sama gan bi di Maya, ànd ak Pico, ànd ak tamit ki nga xam ne mooy Amina Crespin, waa di sët ci Bamba Crespin. Ku ne xam ne Karo, soxna Karo Crespin nekkoon soxna Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaynde Fatma. Yàlla boole ñu nag kóllëre bu yàgg a yàgg, maag benn waajuram boo xam ne nag muy Touba Crespin, loolu yàgg na lool. Ma daa ànd ak soxna Musli moom sëñ Alaaji Baara moom Cheikh Mamadou Fadal Mbàkke, ñu fa daa dal foofee ca jàmm gën, muy kóllëre. Te sababu ñëwu kii Maya mi ci loolee la sokkee ko, muy xentu nag, ndax moom président Ousmane Sonko rek ko ñor, ndax lim ñu doon gis tamit ku tudd, ku ñu tudd tudd président Ousmane Sonko lañ ci doon sonn. Loolu dong moo tax tamit mu daal di fiy ñëwaale. Dolli na ci lu sabab maanaam teewaayam, waaye dafay xentu si président Ousmane Sonko. Kon bëgg naa tamit ñu gën ko fulaal patriote yi tamit, ñoo xam ne jëmm ju seey ci président Ousmane Sonko ngi nii, ndax bi mu ñuy déggee ñu ñuy tudd di tudd président Ousmane Sonko, di wax ci moom, di wax ci génnam, di wax ci doonam bëgg a doonam président, rawatina tamit ci projet bi. Loolu bokk na ci li tax bi ko sama ñaari nit ñi nga xam ne dañ maa jege tuddalee sunu jëmm it, mu daal di fiy ñëw, ndax moom ku jël Maya ne Maya mu Sonko, waaw, mu président Ousmane Sonko, kooku dafa jeex takk ci président Ousmane Sonko. Waaw, moo tax nag tamit gan gaa ngi nii, macha Allah, di ko nuyoo léegi, gën a nuyoo léegi waa Sénégal. Waaw, di ko ñaanal daal ni lamp bi kawee daal mu kawee ko ci li muy def. Waaw, Yàlla mën na ko, ndax nekk na koo xam ne respecté na borom këram, ku am kilifa la, ni nga ko waxee, ku diiñ la, ku sell la, ku bëgg président Ousmane Sonko te daray tappale maanaam newu ci, jeex takk ci président Ousmane Sonko, fonk njabootam. Waaw, kon mooy gan gaa ngi nii, macha Allah. Waaw, bisimilah. Waaw, am nañ ci mbégte lool, macha Allah, ndax gis nañ ci moom dal, gis nañ ci moom ak xarañ. Waaw, te loolu tamit lu ama am solo la, ndax misaan ku ko tudd rek tudd xarañ, ndax boo xarañul Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala mayu la yenn yi rek doo ko mën. Moom misaan, ndax loo xam ne natt la, peese, kuy gaaw a juum mënoo peese, ku yàqamti mënoo peese, ku naafeq mënoo peese. Loolu moo tax ñu tuddee xam-xam bi xilmul misaan. Misaan mooy balance, te àdduna bi lépp, àdduna ak alaxira balance la, ndax li ñuy lekk dañ koy peese. Yàlla daal dina an laa tadxaw fil misaan wa aqiimul wazna bil xisti wala tuxsirul misaana. Na ngeen di natt ci maanu te bañ di jeng. Bu ñu jotee tamit ñun ñuy jotante suñu biir, Yàlla daal di ne jël leen balance, mooy logo bi ngay gis ci tribunal. Kon bu ñu jàppantee suñu biir am jafe-jafe, àttekat bi du mën a teg lu dul misaan, muy balance. Moo tax logo boobu ngay gis di logo balance bi. Léegi nag juge bi faw mu natt ci maanute. Te démb rek gis nga dialogue bi ak ni nga xamee ni bu doon lu ñuy kii la, dañuy wax ni tey régime bu bees bi dafay nëppalaat justice, mooy andi équilibre, andi wa aximool wazna bil xisti. Waa ndëpp national lañ ko tuddee, ndëppal justice bi, mooy li alquranul karim wax daal ne wa aximool wazna bil xisti wala tuxsirul misaana.
Natt leen ci maanute te bañ di jeng te bu leen ci naxe allah te doxaw fil misaan. Mu mel ni bu ñu defaree justice bi rek lépp baax. Kon tamit misaan a ngi noonu. Bu ñu demee ba bis penc tamit, Yàlla bu dajalee jaamam yi tamit ci maanuteem day indi balance daal di teg. Waaw, ku ñu natt sa jëf ba saw yiw watt nga daal di sawar, waaye ku ñu natt sa jëf ba saw ay watt nga daal di torox, ni ko sëñ Moussa ko waxee ca naa jéem a bóorati. Kon loolu moo di misaan. Waaye tey gan gaa ngi ni, macha Allah, di jëmm joo xam ne waaw.
Noo gisee maanaam premier pas yi nga xam ne président Diomaye mi ngi koy teg?
Waaw, xam nga bëgg rek ni maam Cheikh Ibrahima Fall nee na bëgg njëg la, bëgg rek njëg la. Moo tax bi ko sëriñ bi waxee na ko Yàlla gërëm na la, yoneen ba gërëm na la, gërëm naa la, Ibra Fall waxal loo gën a bëgg ma defal la ko, dana ko Mbàkke di la gën di bëgg. Ndax tawatu bëgg boo gis sungufub yëg moo koy faj, moo koy faj. Nga gis nag tey ñoom ñu ñëw andi bëgg, ba ñu indee bëgg defar. Waaw, ndax nit mën na ñëw am xam-xam te doo bëgg defar Sénégal. Nit mën ngaa ñëw am koom bu dul jeex te doo bëgg defar Sénégal. Waaye moom bi mu ñëwee, boo xoolee acte yi muy posé ak doxalinam ak ay waxam ak ñeewantalam, da ngay xam ne moom sirru latif nekk na ci moom, ndax am na ñeewanta bu ne ci moom. Waaw, koo xam ne ñoom bu ñu sañoon tey benn dëkk du fawxa Sénégal, du raw Sénégal. Man daal gis naa ci ñoom bëgg. Kon nag bëgg bi ñu jiital di ko waxe di ko doxe, loolu day won ni tamit seen toogaay ngir nga xam ne dañuy doog a toog, bu am ñëwee rek lépp day daal di baax. Te loolu gis naa ko ci ñoom. Bañ na ko ba tamit patriote ku ko tudd tudd maanaam koo xam ne dana lekk ba suur, sol lu rafet, dëkk fu lis. Loolu da nga koy gis maanaam ci seeni doxin ak seeni waxin. Waa, da ngay bëgg sa bopp. Waa, lépp lu baax lu nekk rek maanaam nga yéene ko sa bopp. Kon nag kookee boo ko jëlee di ko defarloo it, jàpp nañ ni am nañ yaakaar ni ñu ngi am yaakaar ni incha allahu rabbi lépp dana baax. Njëlbeenu li sëñ Modou Moustapha Mbacke daa wax naan ñeewu ma ko tàmbali waaye ku àggali laa ñee. Te it toq-toq moo gën yuréet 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 pëng. Ndax mën naa tàmbalee neex, tàmbalee lu rëy, waaye tàmbali bu rëy boo gis mujj bu sew lay mujj. Waaye mujj boo gisee mu sew, ba tàmbali boo gisee mu sew, xamal ne mujj ko dana rëy. Te boo xoolee réew mi ni ñuy tàmbalee di jàmbat nànk-nànk, da ngay gis ne ñoom ni ñu tàmbalee am nañ yaakaar ni mujj ga incha allahu rabbi dana yaatu. Mais mënoon nañoo toog rek milliards yi dàqe, lépp dàqe. Bu boobaa nag mën nga am tiitaange maanaam ca mujj ga, xam ne mujj ga moom day sewi. Waaw, waaye nag nii mu tàmbalee nag di sew di màgg nànk, jën yi tàmbalee di tuuru nànk-nànk, yëf yi tàmbali, da ngay daal di xam ne bu yàggee rek looy gis muy màgg nekkatu tànk di màgg rek, xamal ni waaw bu gënee ami at rek dana gën a rëy incha allah. Moo tax am nañ yaakaar ni nii ñuy doxee daal, rawatina ci justice bi maanaam. Te daanaa wax ci sunu émission bataay di wax naan nañu ko def boo gis nañu ko waxtaanee, te gis naa ne jiital nañu waxtaan. Kon dañuy ñaan daal Yàlla sunu borom lafal leen cat, waa te gën leen boole mook premier ministre am di président Ousmane Sonko incha allahu rabbi. Waaw, révélation yi def moom incha allah xam naa damay bàyyiwaat nga demaat ci gan gi, ndax tey damaa bëgg gan gi sax moom mu nekk waaw ñëw daal di koy féetale Maya rek incha allahu rabbi, nit ñi gën ko xam incha allahu rabbi bu soobee Yàlla. Après léegi nag bu ñu demaatee ci semaine bi ma woo la nag ñu def révélation boo xam ne nag incha allah nañ ko baaxoo di defee, waaye bii dama ko dara jaale maanaam gan gi incha allahu rabbi. Bëgg nga Maya moom émission bi incha allahu rabbi. Waaw.
Jërëjëf, kon mi ngi noonu. Kooku nag moom mooy Maam Cheikh. Gis ngeen ko ci xam-xam bi nga xam ne mi ngi koy waxee saa su ne. Dañuy delluwaat ci Maya, maa ngi koy wax sànq, dafa génn ñeenti way yoo xam da ko jagle le premier ministre, le président du parti Pastef Ousmane Sonko. Boo ci déglu rek bekk. Maya, dañuy ñëwaat ci son yooyu noonu benn par benn, nga décortiquer ko, wax ñu exactement lan moo tax nga choisir di woy à chaque fois le président Ousmane Sonko.
Waaw, parce que dañu ànd ak moom nag dund lu metti. Xam nga man Ousmane Sonko maa ngi ko xam depuis 2018 2019. Mën naa ne premier ki ma bi may njëkk a voté sax moom laa njëkk a voté. Donc moom rek laa xam ci politicien. Mu ñëw nag wax dëgg Yàlla wan ñu dëggu, wan ñu ne la lépp lum ñuy wax chaque jour dañ ciy teg bët. Mosuñu wax ba pare waxam teggeeku.
Ba pare yee nañu ci lu bëri ci politique. Waaw, Yàlla def nag ma jël ko, bëggal ko sama bopp, ba lépp lu takk si moom rek dama koy bëgg. Loolu la. Loolu mooy Jaaraama Sonko la tudd. Waaw, mooy son bi ma leen ubbilee sànq. Son bi maa ngi ko inspiré wu si manifestation laa ko inspiré wu. Bi may dem di ko enregistré tamit, manifestation laa jóge dem enregistré ko. Waaw, ma gis ni mu neex sénégalais yëpp ba faf moom la ñu campagne. Waaw, son bi de, wax dëgg Yàlla, daan naa foowee musique de, waaye mën naa ne son bi moo ma dugal carrément ci musique.
Loo xam ne nii da ngay tëdd wala da ngay toog à chaque fois di ñëwaat sa bopp?
Waaw, xam nga, koo xam ne yàgg nga koo gis, bëgg toog ak moom, sa voix dem ba yegg ci moom, ku ko jege ñëw taseeg man ne ma maa añandoo ak moom léegi ci prison bi, muy ndijaayam, ne ma déglu na son bi, moom de dafa kontaan, nee na waa moom ñëpp la way, bàyyiwul sax jigéen ñi. Loolu moom sedd sama xol trop trop trop, parce que bu ma koy way tamit, loolu laa amoon yéene mu dégg ko fa mu nekk, mu xam ne mu ngi ci biir ñun, ñu ngi ci biti, waaye suñu xol du jug ci moom. Waa deuxième way bi nag, maa ngi ko inspiré wu ci caravane bi, ndax maa ngi àndoon ak ñoom depuis bi ñu génnee prison, ma ànd ak ñoom 8 jours ci àll bi. Bi ñu kii tàqali ko Kolda, ci laa bind son bi, parce que moom dafa doon jël yoonam, mu ne ñun nañ ànd ak Jomaay comme moom mooy candidat bi. Ñu bëri ñun Jomaay lañ mujjee àndal. Léegi nag foofu noonu laa inspiré, parce que dama paan ak ci camion sono bi, dafa paan avant ñuy yegg Kolda. Léegi bu mu paanee, xaaju guddi ci àll bi lañ fanaan. Léegi nag ci jour boobu noonu bi ñuy fanaanee ci àll bi, ñëpp ñu ngi nelaw, mais man maa ngi teg sama instru di bind son boobu noonu. Bi ma ko bindee ba pare, ma ñu tasewaat Mbuur bi ñuy tëj mooy kii bi, campagne bi, mu taxaw ne ni dañ koy gagné premier tour. Ma am confiance bi. Bi ñu jógewee Mbuur noonu, ci la elie ma ñibbi, dama dem directement studio enregistré deuxième son bi, muy dañuy xëdd voté ji, ndogu, jubilé, korité ji biir palais. Noonu la amee, waa. Waa, troisième son bi tamit, bi ma enregistré boobu ba ci ëllëg si ci laa enregistré boobu, parce que sama jigéen, sama mag bu baax boobu, Coro Mandela, Coro Mandela, maa ngi koy nuyu bu baax. Mooma oo moom ak jëkkëram, ñu ne ni dañu bëgg nga defaat beneen son. Man leen man defoon naa son ba pare nii, léegi laa jógee studio, dama doon nelaw nii sax. Ñu ne ma noonu dañoo bëgg nga jëlaat beneen airu Viviane nga woy ci son boobu, dinañ la boole ak mbay mborom mburu bi Ngor. Ñu woo Mbay. Léegi nag maag Mbay, bi ñu ndogoo ba pare, ci lañ nekk studio presque ba 4 heures du matin, ñu def son bi. Sauf son boobu aussi, son bi ñu dañ ko def, ñu xëy dem voté ji aussi. Muy son boobu nga xam ne dañoo sargal détenu yi, sargal garde yi, sargal jigéenu Pastef, sargal Ousmane Sonko, sargal Jomaay. Ci la ñuy wax ne Goma Jomaay gañe na, Pastef am na ndam. Boobu noonu lañ ko way tamit. Maanaam son yi ñu def yëpp, avant ñuy am ndam lañ ko def. Lañ ko def.
Kon bokkoo ci ñi nga xam ne dañoo bàyyi ba ndam ñëw ñu doog di woy?
Non, man ci jafe-jafe lañ nekk, ma dem dugal son boobu ci jafe-jafe, parce que jour bi may dem di dugal première son bi, déjà manifestation moo amoon bu metti Grand Yoff, gaañoon nañ ma si bët sax, mais terewul dama continuer. Sama benn coordonnateur Mouhamed mi nga xam ne ñoo dëkkandoo Fann moo ma yóbbu ci otoom ba studio, ma enregistré son bi. Ñoom sax jour boobu ba ma ne leen yóbbu leen ma studio, mosu ñoo xam ne damay way. Moo tax bi ma duggee studio ba envoyé ko son bi, dafa jaaxle, parce que dañoo foogoon damay kaf. Ba ma ne leen yóbbu leen ma studio, damay enregistré son. Mu ngi noonu.
Ñu ñëw ci daj dëpp gi nga xam ne moom nga mujjee génne ci quatrième chanson bi.
Waaw, son boobu nag maa ngi ko defal projet bi. Projet bi laa ko defal, defal ko Jomaay pour ñi nga xam ne comprendre ñu woon projet bi, comprendre ñu woon, ma yombalal leen ko. Ñi nga xam ne comprendre ñu woon projet bi, ma yombalal leen ko ci son boobu noonu. Moom laa tuddee projet bi.
Projet bi. Lan ak lan ak lan nga ci wax?
Waaw, ma 15 orientation yi ak cinq axes yi laa ci wax pour gars yi dem gën a dem lire projet bi, gën ko mokkal.
D'accord. Alors yow, ci 15 yi nga xam ne moom nga bind, ban moo la ci gën a marqué?
Waaw, ci xam nga ñun jigéen lañ. Li ma ci gën a marqué mooy ñu ne ni jigéen, dama liir ñu ne ni jigéen dinañ dem ba booy def césarienne dootoo fay, te loolu lu am importance lañ, parce que ñun jigéen lañ te dañu bëgg jigéen ñi nekk à l'aise, parce que jigéen dafa sonn, jigéen ñi sonn nañ, surtout matu bi. Des fois nga dem dëkk yoo xam ne charrette moo leen di yóbbu, te loolu c'est très dangereux. Man dund naa benn dëkk boo xam ne sama tata moo fa nekkoon infirmière, yor fa benn cas kii foofu noonu centre, moom moo ko yoroon foofu, mais bu doon accoucher foofu ay nit day sonn. Waaw, fekkee naa si benn accouchement boo xam ne nii daf ma traumatisé ba léegi. Kooku maa ngi koy masawu, dafa mujjee ñàkk doomam. Après ci charrette lañ ko yeb pour yóbbu ko Kébémer, parce que dëkk ba ginnaaw Kébémer la woon te dama fa demoon vacances. Moo tax wax dëgg Yàlla loolu moom gën intéressé na ma ci trop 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 trop, te bëgg naa ñu appliquer lépp li nga xam ne wax nañ ko ci projet bi. Ah, macha Allah, teggiwul tànk de, wax dëgg Yàlla, ndaxte lépp lu mu digaloon ak nit yi, gis naa ni mu ngi ciy taxaw. Ñuy ñaan rek mu gën a farlu ci kiiwu nit ñi, ci soxlay askan bi, gën a gersu tamit jeunes yi, parce que jeunes yi ñoo xeex, ñoo fal. Fii mag ñi dañ la doon wax sa yaay ak sa papa yi bul génn, boo génnee dañ lay rey, mais terewul dangaa génn dem xeex ñafe. Lii musu fee am, nga xeexal président, financé ko, teg ko place, loolu musu fee am. Moo tax à chaque fois rek damay bëgg muy gersu loolu, gersu askan bi, gersu jeunes yi, waaw, parce que jeunes yi dañu sonn trop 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 trop, ñàkk ci lu ne nekk, ñàkk ci lu ne. Man mii ñàkk naa si lu nekk, am ay ñu si bëri tamit am problème famille et tout, mais sant Yàlla daal. Ñuy ñaan nag Yàlla defal ñu si ndam.
Alors au-delà li nga jot a génn nii, lan moo nekkaat say projet?
Waaw, samay projet nag, maa ngi ci di dëgmal ay événement. Waaw, di dëgmal ay événement, di nekk ci album. Bëgg naa def album huit titres, wax dëgg Yàlla. Bëgg tamit nag, wax dëgg Yàlla, lépp sotti daal, incha Allah. Ah, waaw, ma ni bëgg naa daal lépp sotti rek, incha Allah, gars yi.
D'accord, alors bëgg naa nga ñëw tuuti si première rencontre ak le premier Ousmane Sonko, maanaam ba nga toogee ak moom, lan nga doon sentir exactement ak ba nga fa bàyyi?
Waaw nag, loolu nag dañu gisante nañ Azalaï bu mu génnee noonu, parce que man fi dama toog di reer, dama toog di ndog, taal sama internet, gis ne Ousmane Sonko ak Bassirou Diomaye Faye génn nañ, ma sànni kuddu yeeg yëpp, ànd ak sama borom kër, ñu gaawantu dem prison bi Cap Manuel. Bi ñu demee prison bi, ñin fi nit yi doon, xam nga boo miinee ville, beneen côté bi ngay jaaree. Fi nit yi taxaw, ñun taxaw ñu fi, ñun ñu ngi taxaw fi mu génnee. Donc bokk naa ci ñi ko njëkk a gis, bokk naa ci ñi topp otoom. Ñëpp foog ni ñoom Ousmane Sonko lañ topp, alors que Diomaye lañ topp. Man maa ngi topp Ousmane Sonko. Def na nag ay tour biir Dakar pour gëlëmal ay tour, mais ñu topp ko rek. Comme ñun tamit ay dawalkat lañ, ñu topp ko rek. Waaw, ñi ci bëri, ñu bëri nag dem toppi ci Diomaye, foo ne Ousmane Sonko lañ topp. Ñun nag ba ñuy toppee Ousmane ba fa mu jëm, ci lañ retourné dem nag cité Kër Góor gi, taxaw foofu tuuti, après doog a ñibbi. Waaw, après nag bi ñu xëyee, ma comme d'habitude rek ma jugaat dem Azalaï. Bi ma demee Azalaï tamit, romb na ma, nuyu ma. Après ñu def conférence ba pare, mu ñu romb, rombaat ma, nuyu ma, mais jotuñu toog parce que boobu nit yi dañ ko kii trop. Après nag amatul jot parce que dañu dem campagne 8 jours, bi ñëwee ba léegi jël nañ réew mi, amul jot.
D'accord, alors kon ñu ngi noonu, ñoo ko déggandoo. Peut-être ñu bàyyi rek nga def sa dernier message ak itam sa diggante ak Mame Cheikh.
Waaw, ñoo ngi waajal nag lu garaaw ca biir Madison. Waaw, di sargal bisu Sonko la, waaye dañ ciy sargal Maam Cheikh. Di wax patriote yi yëpp nañ ko pare, bu ñu paree tabaski bi rek ci la ñuy jublu, incha Allah. Bisu Sonko la, bisu président Diomaye la, waaye tamit dañ ciy sargal Maam Cheikh Fall mii, dañ ko ciy sargal bu wér, remise lu wér a wér a wér a wér. Waaw, loolu moom ñu ngi ci di sant nag sénégalais yëpp, di sant patriotes yi, Di sant sama tata Eva bi nga xam ni moom wax dëgg Yàlla moo ma solal lu rafet lii, macha Allah. Di sant sama manager Tiko ak Amina mi, wax dëgg Yàlla maa ngi leen di sant bu baax, ay nit yu baax lañ. Di ñaan Yàlla na Yàlla lafal cat suñu diggante. Di sàkku ñaan nag ci sëñ bi mu ñaanal ñu.
Sëñ bi, waaw, kon ñu bàyyi la rek nga daal di tàggoo. Dégg nga li wax, bés bi nga xam ne dañ ko jagleel le président Ousmane Sonko, waaye La ciy sargal.
Waaw, ndeysaan. Waaw, ndeysaan. Waaw, loolu sant Yàlla bu baax, loolu rëy na ci ñun, ndax bisu président Ousmane Sonko ñu di la ci sargalaale, loolu moom lu rëy la, lu màgg la, macha Allah. Ñu ngi ci gën a gërëm sunu borom subhaanahu wa taala. Waaw, di ko ñaanal comme ni mu ko waxee rek, moom Mia ak Amina Crespin ak Pico ñi nga xam ne ñooy ménagères yi. Di ñaan Yàlla sunu borom lafal leen cat te gën ko yëkkati, te yëkkati tamit scène bi di Sans Limite. Alburax di la gërëm, di gërëm sa caméraman, di wax ne lépp daal comme dama ko dara jaale woon Mia rek, daanaka lépp mat na, incha Allahu rabbi. Di ñaan Yàlla sunu borom subhaanahu wa taala gën ko dool, maanaam dooleel. Di sàkku tamit ci président Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak premier ministre Ousmane Sonko ñu gën ko gestu, gën ko jàppale, rawatina patriote yëpp, incha Allahu rabbi. Di ko ñaanal daal mu faw ko mboolem woykat yëpp, Yàlla mën na ko, incha Allahu rabbi. Alburax, jërëjëf. Wa axiru daxwaana an alhamdulilahi rabbi alamin.
Alhamdulilah, jërëjëf maam Cheikh, ñu koy gërëm bu baax ci kàddu yi nga xam ne jël na ko teg ko ci kaw Maya bu Ousmane Sonko. Ñaan itam Yàlla na Yàlla nangu ñaan ci barke Cheikhul Khadim. Ñu ngi gërëm ñëpp internet yi nga xam ne ñu ngi ñu doon bàyyi xel. Wax naa ko sànq, sa salle bii wala sa kër gi, ku nekk ñëw na fi. Man daje naa feek jëmm ju nekk, ku nekk jaar na fi, kum mënti doon politicien, kum ci mënti doon, ñëw nga sa kër gi nga am noo def ak moom. Kon nag ñu ngi lay gërëm bu baax, di ñaan Yàlla suñu borom sàmm la, aar la, musala nu musalee maam xuux ci màggalu Serigne Touba gi. Ñu ngi gërëm ñëpp bu baax ci ànd bi ngeen doon ànd ak ñun. Merci à Tico, merci Amina, Maya, merci beaucoup, kontaan nañu. Kon rendez-vous après Tabaski, incha Allahu rabbi, incha Allahu rabbi. Kon boobu dañuy ñëw couvrir ko bu neexee Yàlla suñu borom, incha Allahu rabbi. Mi bis bi nga xam ne dañ ci sargal bésu Ousmane Sonko le président, waaye dañ ciy sargal ki nga xam ne moom mooy Maam Cheikh. Ñu ngi koy gërëm bu baax. Jërëjëf borom ñu laay bu jekk bi.